Seen cabine Sëriñ Abdou Khoudous Faye ñoo leen doon may seen série Aïcha ak Maya.
Abonnez-vous sur Scène Production pour ne pas manquer des histoires et films très intéressants. Scène Production Islam Sakanam.
Ca Yàlla, mu nekkoon lu doy waar lool. Coow lu bari xewoon na ci yenn média yi ak journal yi, ñuy wax xabaar bi, information boobu nga xam ne moo xew ci ñaari xale yu jigéen yooyu ñu rey ba noppi sànni leen ci canal bi. Mu naqari woon mbokk yi lool, ñi nga xam ne ñooy mbokku copinu ki nga xam ne mooy Ummi ak jëmmi Ummi ci boppam. Maya, bi mu déggee information bi, ci presse bi la ko déggee. Avant ko mbokk Ummi di woo, fekk na gis na information yi ci presse bi. Mais jour boobu dafa dal di yuuxu ba garde corps yi dañoo daw ñëw téye ko. Maya jooy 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 ba kenn xamul lu muy nuru, ndeysaan. Demba bi mu ko yëgee, moom ak Aïcha dañoo daal di tiit, gaawantu jël seen téléphone woo Maya. Waaye boobu Maya naqari naa jot lool, ndax papay Maya dafa daal di yónnee pour ñu andi Maya ci kër gi, ndax xam na ne moom dina traumatisé wu, dina am lu ko naqari trop, dina am lu ko tiis lool ci deewu xaritam boobu ak anam bu ñaaw boobu mu amee. Noonu nag la mbir yi demee woon, ñëpp jaaxle. Police di def liggéeyam, police scientifique, ngir xool li nga xam ne mooy empreinte wu ñi nga xam ne ñoo jëf-jëf jooju. Waaye li ci gën a yéeme mooy ñi ko jëf ñu professionnel lañ, dañu soloon ay gants, amuñu empreinte bu ñu fa bàyyi. Beneen bi mooy lépp loo xam ne trace la lu leen mën a feeñal rek, dañ ko effacé. Nga xam ne affaire bi dafa set wicc. Ca Yàlla, mbokk yi nag jaaxle woon lool. Xam ngeen rek bu nit faatoo ak anam boobu, nga xam ne ñoom bu ñu leen teewee hôpital sax mënuñ faa yàgg, ndax xaw tuut ñu commencé yàqu, ndax anam bi ñu leen reyee ak ni ñu leen sànnee ci ndox mi. Ba noonu la police scientifique defee liggéeyam ba ñu jël li nga xam ne moom lañ soxla ci ñoom yépp, daal di leen jébbal seeni mbokk, ñu jébbal leen seen borom. Aïcha ma nga woon ca dëj ba, jege mbokk ki nga xam ne mooy Ummi. Papay Ummi itam ñëwoon na ndeysaan jege ki nga xam ne papay Maya tamit ñëwoon na jege ki nga xam ne mooy papay Ummi, ndax ay waay lañu woon ñoom ñaar, ay xarit lañu woon lool ndeysaan. Mu defal ko, massawu ko. Noonu Ummi am na ay sœur, am ay frère, ndax këru famille ci la dëkkoon ndeysaan. Noonu nag bu ñu dawalee ay fan, xew-xew boobu dal di jàll. Maya nag loolu def jeexit ci bopp bi ak fit wi ak bët yi, fu mu toll moo ngi jooy, talatu sax mbiru mariaasam bi. Jamono yooyu Demba dafa def silence, waxul Maya dara, def tekk. Maya tamit waxul Demba dara, ndax Demba moom xam na bu baax lan moo xew, ndax papa yi de Maya woo na ko téléphone, woowoon na ko këram waxtaan ak moom, xam na kon mariage bi du am. Waaye Maya moo xamagu ci woon dara. Waaye jamono yooyu itam dafa defoon pause ndax deewu xaritam boobu di Ummi. Fu mu toll muy xool photo Ummi, di xool photo yi ñu doon ànd, di jooy rek. Aïssa jamono yooyu dox na ay jéego këram, ñëw ba kër Maya seet si ko, muy première fois mu ñëw kër Maya. Bi mu ñëwee ndeysaan toog ak Maya, waxtaan ak moom, defal ko, delloo si ko ndeysaan. Waaye jamono yooyu itam site internet yi, rumeur yi bari woon na lool, ku nekk di wax dee bi nii la demee, nii lañ leen reyee, lu leen nit ñi di ko wax, waaye kenn amu ci information bu leer, ndax rek li nga xam ne mooy mbir yi ni mu demee woon. Maya itam jël na alal ju bari jox ko ñi nga xam ne ñooy mbokk Ummi, ndax ñoom xaritoo gu yàgg daa dox seen diggante ñoom ñaar, moom ak Ummi. Waaye itam papay Ummi dafa nekkoon xaritu papay Maya, donte nag bokkuñu nekkuñu même catégorie, maanaam bokkuñu lu ñuy yëngu, ndax kii ministre la, kii simple fonctionnaire la. Waaye teewul nag seen ànd rafetoon na lool, donte seenu jaxasoo bariwul woon. Waaye noonu la mbir yi demee woon. Lépp lu aju woon ca sarax sa ak mbir yi nga xam ne moo amoon, Maya defoon na ko, jàppoon na ci lool, ba ñi nga xam ne ñoom ñooy parents Ummi jooyatuñu woon Ummi ndax Maya ndeysaan. Waaye Maya fu mu toll moo ngi waxtaan ak papaam, naan ko: "Papa, dama bëgg nga dimbale ma ci lenn, lii laa bëgg nga dimbale ma ci mbirum Ummi mii. Loo man enquête boo mën a def Bu la neexee sax nga yebal ay détective privé ñu dugg ci dëkk bi def enquête ngir xam kan moo def jëf ji Ummi. Lii métti na ma trop trop. Papa ji defal ko ne ko dalal rek, incha Allah rabbi, gëm naa ne police bu defee liggéeyam dëgg-dëgg dina am résultat, ndax lii dafa ñaaw trop, doomu jàmbur ñu jël ko def ko nii, te man Ummi sama doom la, wax dëgg Yàlla. Ndeysaan, mbir yi dawoon na yaram lool, trisoon na lool deew ki nga xam ne mooy Ummi ak xaritam boobu, muy ñaari nit yoo xam ne ci benn moment lañ leen rey, sànni leen ci canal ginnaaw bu ñu leen doon wër, gisuñu leen woon 24 heures. Benn weer ginnaaw xew-xew boobu, mat na un mois ginnaaw bu ñu reyee xale bu jigéen boobu di Ummi ak xaritam boobu, seen dossier moo ngi woon ci loxoy police. Jamono yooyu Demba moo ngi doon déglu Maya. Maya waxugul woon dara ci seen wàccaay mariage boobu, ndax délai bi ñu joxe woon sax passé na, te Demba déggul Maya wax dara, waaye moom it mu ne tekk rek. Jamono yooyu itam papay dem, papay Maya, ministre bi, moo ngi doon xaar Maya jógee ci problème mu desewu xaritam boobu. Su affaire yi demee ba ruus ba ñu fàtte, mu mën a taaj doomam ngir waxtaan ak moom ci mbirum mariage boobu ak décision yooyu mu jëloon te waxtaanoo ci Demba. Jamono yooyu Aïcha moo ngi doon jaaxle lool. Léeg-léeg mu toog ba mu yàgg mu feebar di xalaat Aïcha jeex takk, ndax xalaat rakkam jooju nga xam ne moom mooy Jaynaba te mu disparaître ca hôpital ba, kenn gisatu ko, xamul ndax moo ngi dund, xamul ndax dee na. Aïcha di dem ci sëriñ, di def ay gëstu, di def ay seetlu, jamono yoo xamee ne police moo ngi def liggéeyam. Noonu la ñu nekkee woon ca mbir yooyu. Dem nañu ba benn instant sax médecin chef bi nekkoon ci hôpital boobu dañu ko mujjee woon dàq, fal keneen. Waaye dàq bi ñu ko dàq mel na ni dàq fay coow la rek, ndax dañ koo dàq ci hôpital boobu, falaat ko ci beneen hôpital. Nga xam ne hôpital boobu médecin chef ba fa nekkoon jiitewu ko, ndax moom ñu bari jàpp nañ ne complice la ci mbir moomu, ndax warul nangu loolu, ndax lu mel noonu warul am ci hôpital bi te feeñul. Jamono yooyu Aïcha moo ngi ci woon jaaxle, moo ngi woon ci jaaxle googu. Waaye Aïcha teewul moo ngi doon bàyyi xel Maya, ndax yërëmoon na ko lool ci desewu xaritam boobu nga xam ne mooy Jaynaba. Ndeysaan, jamono yooyu itam Arsa moom dafa mel ni ku tukki, kenn gisatu ko, xamatuñu woon ci moom dara. Ndeysaan, ndax moom Arsa ginnaaw formation yooyu mu doon def ak mbir yooyu, ci la Demba mujjee xam ci moom nouvelle. Nga xam ne Demba toog na presque ba mu yàgg mu woo ko téléphone jotu ko, ndax jëloon na décision bàyyante ak moom. Même Arsa sax jëloon na décision bu bàyyante ak Demba. Waaye ndeysaan, ñoom ñaar ni ñu meloon ak ni ñu nekkee woon ay waay, ak Demba ni mu comprendre njuumte yi nga xam ne Arsa juum na ko. Waaye bi nga xamee ne àdduna dem na ba tënk Demba, Demba jaaxle lool, xamul ku mu waxtaanal. Xelam dem ci xaritam Ars, mu jël téléphone am woo ko deux fois, jotu ko. Bu mu demee 2 fan jàpp 3 fan, mu ne waaw, Ars maa ngi koy woo, jotuma ko. Ci la daal di woowee benn frère am, laaj ko Ars. Frère Ars bi daal di wax Demba ne ko Ars day dafa tukki, jamono yi nekku fi, dafa génn. Mu ne ko loolu rek moo tax kay mënuma koo dégg, mbaa moo ci jàmm? Mu ne ko moo ci jàmm bu baax. Mu ne ko soo xamee ne déggante waat ngeen, wax ko ne ko man maa ngi koy laaj te maa ngi koy seet di xool ba xam moo ci jàmm. Noonu la Demba daal di nekkee di xalaat. Jamono yooyu nag yëpp dalee, ki nga xam ne moom mooy papay Maya, ministre bi, daal di woo Maya këram encore une fois. Bi mu ko woowee ngir waxtaan ak moom, xamal ko ne ko yow Maya, dafa am loo xam ne dama jël décision, dama ko jëloon comme décision te mënatuma ci woon waxtaan ak yow, mënaguma ci woon waxtaan ak yow, ndax xew-xew bi fi xewoon ci sa xarit bi, ndogal bi dal ci kawam, loolu moo tax. Comme nag boobu ak léegi diire na presque mat na un mois yu tegal, léegi nag jot na ngir ma waxtaan ak yow, ndax sa mariage ak Demba presque passé na ba yéen a ngi jàppaat date bi, ba yaa ngi jàppaat date bi. Wax nga ma ban période nga bëgg ñu defaat ko. Mbirum Demba moomu nag moo tax ma woo la, parce que Demba woo naa ko, waxtaan naa ak moom. Maya, sama doom nga, ko la bëgg laa ci àdduna, awma lu la ëpp, ndax yaay sama lépp, yow la ma Yàlla jox comme doom ak doom ni mu saxee ci xol. Ma tuddee la sama yaay, Nga teel a ñàkk sa wajuru jigéen, presque bi ngay door a fer am soow rek la sa wajuru jigéen génn àdduna. Léegi nag li ma bëgg lenn képp la, mooy sa mariage ak Demba nga annulé ko définitivement, génn ci sa xel. Demba nga bàyyi ko définitivement. Mbëggeel gi dox sa diggante ak moom nga ignoré ko, ndax man ma wutal la lu gën Demba ba noppi nga dund dund ba stable, doo am benn problème. Fi mu toll nii sa deewu xarit bii mën na am sax problème yu Demba yi sax ci lay bokk. Fi mu toll nii lu xew rek, lépp lu débordé wu ci famille bi rek, xamal ne problème mu Demba lay doon. Demba bi mu duggee sama kër nga bëgganteeg moom, depuis nga xamanteeg Demba ba léegi ci ay problème rek nga nekk. Moo tax nag ma bëgg nga dellu ginnaaw, bàyyi lépp mu set. Noonu Maya daal di ree ne ko: "Papa, yow yaa neex. Papa, yow man dama la bëgg ni nga ma bëggee laa la bëggee, jox la cër comme ni nga ma joxee cër, ni nga ma respecté laa la respecté. Mais yow respecté wu ma, papa. Boo ma respecté woon, samay principe ak samay bëgg-bëgg di nga ma ko nangul, parce que Demba mii xam nga bu baax ne man moom laa bëgg, te itam sacrifice bu nekk def naa ko ndax moom." Noonu ki nga xam ne moom mooy paa bi ne ko: "Maya, li ngay wax xam naa ko de." Maya ne ko: "Déedéet papa, faaw nga may ma rek ma expliquer, ma développé." Paa bi daal di noppi di ko may. Maya ne ko: "Man papa, Demba laa bëgg, mënuma koo bàyyi." Tàmbali nag di wax noonu: "Xoolal sacrifice yi ma def ndax moom. Demba xam naa ne bëgguma woon, waaye dem naa dem ba ci biir mu bëgg ma. Demba nit ku baax la. Man xooluma am-am, mënu naa dem xool koo xam ne dafa riche. Man papa, avant mi may bëgg Demba, déggoo ma ci ay farantu, déggoo ma ci dara lu ñàkk fayda. Kon su ma ci nekkee da nga war a xam ne dafa sérieux. Mosuma def loo naqari, loo ma digal loolu laay def." Commencé di wax, di wax bay jooy, di wax papaam naan ko: "Li ngay def nii, li sama yaay dundul moo tax, waaye bu sama yaay dundoon konoon du seetaan mukk may bëgg dara nga di ma ko xañ, di ma xañ sama bonheur." Loolu yëpp ki nga xam ne moom mooy Maya def na ko juste pour yaramu papaam daw, papaam mën a dellu ginnaaw ci décision bi mu jël. Waaye Maya li muy dëgër dëgër bopp yëpp, papaam moo ko gën a dëgër bopp. Papaam bëggeel gi mu ko bëggee kese ak xër gi mu xër ci moom moo tax lu bari mu ci ànd ak moom, waaye bu xasee jël décision moom lu ci dellu ginnaaw. Paa bi ne ko: "Sama doom Maya, dégg naa li nga wax. Jooy nag mën naa ñàkk, ndax man mosuma yëkkat sama loxo dóor la, mosuma laa saaga wala ma wax loolu la naqari depuis nga nekkee xale ak léegi. Kon toog sama kanam di jooy ndax góor lu mën a ñàkk la." Noonu paa bi daal di koy wàññi ci parole nag. Bi mu waxee loolu, wax jooju xaw a ñàkk kersa ci Maya, xaw a ruslu. Maya daal di sëgg, tàmbali fomp ay rongañam, waaye mer lool nag. Paa bi ne ko: "Dégg naa li nga wax Demba, man xam naa ne bëgg nga ko, sérieux, xam naa bëgg nga ko, parce que sacrifice yu bari def nga ko ndax moom, te lu bari nëbb nga ma ko aussi. Man xam naa bu baax ne ëmboon nga doomu Demba, nga daal di avorté." Noonu Maya daal di téye gémmiñ gi ne ko: "Papa, foo xamee loolu? Ko la wax loolu?" Paa bi ne ko: "Bàyyil mu sedd, man dara umpuma ci dëkk bi, li fi xew lépp xam naa ko, rawatina yow. Yow da bul jàpp ne avant may def caméra bi li fi xewoon avant xaw ma ko, déedéet, lu bari maa ngi koy xam sa biir kër. Waaye nag affaire avortement bi nëbb nga ma ko, ndax man xaw moo ne ëmb nga. Période boobu su ma ko xamoon dama la yóbbu France nga toog fa ba am jàmm nga door a ñëw Sénégal, mais nëbb nga ma ko. Après avortement bi laay door a yëg li xew. Mais nag Yàlla baax na, même médecin bi nëbb na ma. Diw nga xam ne moom sama xarit la, moo yor hôpital bi, clinique bi, nëbb na ma, waaye duma ko wax dara parce que damay xam ne lu rafet rek la ci jublu, dafa bëggoon protéger la sa diggante ak man. Bon, nañu bàyyi lépp mu sedd, ñu wax ci li nga xam ne mooy juge bi. Gis nga, man ko xam sa jàmm la te ko xam li gën ci yow la. Mag dina toog ci kaw di gis loo xam ne xale dina toog ci suuf di gis loo xam ne xale bi nekk ci kaw du ko gis. Li ma lay wax nii mooy sa arrangement. D'ailleurs diw waxtaan nañ man ak moom, sa papa diw waxtaan nañ man ak moom, xam nga moom sa xarit la. Bi ñu waxtaanee xamal ma ne ma doomam daf laa bëgg, daf laa yàgg bëgg, te kooku bu doon sama sago mooy doon sa borom kër." Maya daal di ree ne ko: "Papa, baax na, dégg naa li nga wax. Gis na nag damay bañ ngay réccu fekk jëf wees na. Demba mi soo ma ko bëggul a may, damay xaru, xaru ci boppam lay def, Ndax man Demba laa bëgg. Demba laa bëgg muy neex, moom laa bëgg muy naqari. Léegi nag tànnal benn ci ñaar yi. Noonu ki nga xam ne mooy papay Maya ne ko waa baax na, dégg naa li nga wax, amul benn problème, dégg naa li nga wax. Léegi dinaa la may Demba, kon bul xaru, bul mer, bul def dara, xalaat rek laa la doon laaj, dinaa la may Demba, mën ngaa dellu. Noonu Maya ne ko ah, danga may dàq ba ne ko si non, garaawul, dellu dellu sa kër rek, garaawul. Nga xam ne nag boobu paa bi mer na. Maya ne ko ah papa, sama xarit nga de pourtant. Mu ne ko ah, xarit kay, xarit kay doonuma ko, ndax xarit moom bu ko nit doonee lu mu la wax danga koy def. Maya ne ko mais papa tamit su dee lu mënta nekk nag. Paa bi ne ko waaw, moo tax nag nangul naa la, léegi nag dellu sa kër. Maya ne ko baax na, maa ngi dem. Noonu Maya jukk, ñaari garde corps yi taxawoon di ko xaar ñoom topp ci ginnaawam, ñëw ubbil ko buntu oto bi, Maya dugg daal di dem këram.
Yéen waa Sénégal, tawat te doo faju jeex na ak Serigne Abdou Khoudous Faye, tradipraticien. Da leen di dimbali ci xeetu tawat yu wuute lool te xew ci jamono, mel ni hémorroïde bu biir ak bu biti, prostate, fibrome ak yeneen ci ay xeetu tawat. Day faj itam ci wàllu alxuraan. Yéen ñi am jafe-jafe ci wàllu avenir bu baax, yéen ñi am jafe-jafe liggéey, yéen ñi seytaane jàpp wala liggéey, daf lay dimbali. Seet nag yemu cee kenn. Foo mën di nekk Sénégal ak bitim réew, da ngay jokkoo ak moom rek ci téléphone, mu seetal la, wax la say sarax ak lan moo lay saafara. Ci wàllu tradipraticien kenn mënu ko ci. Ci wàllu pajum alxuraan itam moo ci teg tànk. Li koy firndeel mooy fa mu dëkkoon 2014 ba léegi fa la dëkk, tuxuwul, benn adresse rek la am. Xam ngeen ni kon la muy def wóor na, ndax ku nekk boo ko fréquenté yaay nettali sa morom la nga gis ci moom ci ay kéemaan. Jokkoo leen ak moom ci téléphone ci 77 489 98 40, 77 489 98 40. Sëriñ Abdou Khoudous Faye, jàmbaar gi mu jàmbaar ak ni mu sellal liggéeyam ci alxuraan li tax depuis 2011 ba léegi imaam la ci ñuy jiite naafila ci jumaa ji Daaru Muxti. Jàmbaar joojee mu jàmbaar nag taxaw temm ci séddoog waa Sénégal li ko Yàlla may ci ay kéemaan, mooy li tax ma leen di fàttali ni jàmbaar la lool ci wàllu pajum cosaan, ni ki itam faj ci wàllu alxuraan. 77 489 98 40 ngeen jokkoo Sëriñ Abdou Khoudous Faye, seen jaaxle tàqaliko ak yéen.
Ci jamono yooyu carte gi dafa changé woon, ndax Maya dafa jubóog Aïcha lool. Ku nekk yaa ngi xool intérêt ci sa morom, ku nekk yaa ngi séentu ne jàmm ngir nga am ko faw nga ànd ak sa morom. Ndax ki nga xam ne mooy Maya, intérêt mooy dafa ñàkk xaritam Ummi, ndax Ummi nekkoon xaritam bu ko bëggoon, daan ko conseillé, nekkoon xaritam boo xam ne lu mu daan dugg moom la ci daan waxtaanal. Maya dem weer jàpp ñaari weer gisatul Ummi, déggatu ko, Ummi jiitu ko ci kër dëgg ga, moo xam ne ba ilaa yow mi diin dootul gisati Ummi. Te gis na ne kenn mooy ki nga xam ne toujours da koy dëfal, di waxtaan ak moom. Léeg-léeg Maya su jaaxlee di ko woo téléphone. Jamono yooyu ñoo ngi déggoo lool, muy Aïcha. Léegi nag Maya xalaat ne pourquoi pas du jël Aïcha def ko xaritam, mu remplacer Ummi. Beneen avantage bi ci nekk mooy loolu dina tax Demba gën koo bëgg, te dina tax même su ko Demba takkee, moom ak Aïcha dañuy déggoo, wujje du am seen diggante. Beneen intérêt bi nga xam ne nag moom Aïcha am na ko ci ki nga xam ne mooy Maya, benn képp la, mooy mbirum rakkam jooju nga xam ne dafa disparaître, te mu gis ne Maya su ci jàppee, waxtaan ak baayam ak nitu nguur gi, ñu jàppale ko ci rek, def ci seen fulla ak seen fayda, dina gisaat rakkam ci nu mu gën a gaawee. Ndax Aïcha daf doon jaaxle lool, lekkatul, nelawatul, waaye Maya moom itam bokk na ci ñi koy defal, di waxtaan ak moom. Kon léegi ku nekk am na lu la sa moroom mën a jëriñ. Ndeysaan, lii tax ñuy wax naan nit nitay garabam. Ci noonu nag ki nga xam ne mooy Maya, des fois mu toog ba mu yàgg mu wéet, daal di woo Aïcha ne ko yaa ngi sa kër? Aïcha ne ko waa, maa ngi sama kër. Mu ñëw seet si Aïcha. Suur bi mu njëkkee ñëw seet si Aïcha encore, toog këram waxtaan ak moom, rongañam dafa génn moom Maya. Aïcha ne ko lu xew? Mu ne ko ndeysaan, damay fàttaliku jour bi ma fi njëkkee ñëw fekkante fi ak sarak Jaynaba. Jaynaba moom xaw ma lan la, mais dama ko bëgg te Yàlla tax. Yàlla xam na ne moment yi may meroo ak yow sax, di meroo ak yow sax, nga xam ne man ak yow neexoowuñu, Jaynaba dama ko estimé woon sama biir xol.
Parce que dama ko gis xam ne moom tubaab la, tubaab bu ñuul la. Ni mu bindoo daf maa neex lool, ndax dafa nekk nit koo xam ne moom dafa sérieux daal, dafa cool, lu yoonam nekkul yoonam nekku ci. Et puis ay xalaat yu rafet lay xalaat, te nit ku neex a nekkal la aussi. Wax ay qualité ci Dieynaba. Aïssa ndeysaan loolu daw yaramam, ay rongañam génn. Mu ne ko li nga wax dëgg la, lu bari daf ma ci daan génnee ndeysaan. Décision yu bari yu ma daan jël di ay xalaatu dof ak mer, moom moo ma ci daan génnee ba ci Demba sax. Ñun kay ndeysaan Dieynaba wéetal nañu lool. Moom daal mooy nii, xam nga bu baax, gis nga wéetaay bi ma nekkee, loo mën ci jàppale ma, jàppale ma ci. Maya ne ko incha Allah semaine prochaine sama bàyyi dina jël conseil. Dama bëgg nag cette fois-ci ñu ànd fa man ak yow. Suñu fa àndee ñu dem toog waxtaan ak moom. Bu ñu waxtaanee ak moom incha Allah danañ am solution. Su ko defee moom nga wax ko problème yépp yi ngay dund, moom mu xam ko, donte man wax naa ko tam moo ngi ciy jàpp. Comme ça moom dina gën a def waxtaan ak ñi nga xam ne ñoo yor wàllu yoon, ñu gën a def ay effort ba gis sarak boobu nga xam ne mooy Dieynaba. Noonu lañu waxtaanee ñoom ñaar ndeysaan. Noonu itam la ki nga xam ne moom mooy Aïcha daal di demande Maya ne ko dama bëggoon ñu ànd ci barabu ki nga xam ne mooy sa xarit Ummi, ñu dem fa ñaanal ko, ndax xam nga dëkk dafa doy waar, rawatina ñoo xam ne dañuy jëflante wala mbir boole leen. Mooy sama problème bi nga xam ne mooy sama problème ak Demba ak yow, sunu problème yooyu ñu amoon bañ kidnappé woon ma, xam nga moom dafa bokkoon ci ñi ko jiite woon. Donc bu ñu demee ci barabam ma ñaanal ko ba noppi jéggal ko lépp loo xam ne àq la bu doxoon sama diggante ak moom, donte ne sax bàyyi woon naa lépp mu sedd. Maya ne ko loolu xalaat la bu rafet te lu war a mën a nekk la, te incha Allah d'accord naa ci ak yow. Pourquoi pas sax suba, comme suba vendredi la, mën nañ fa ànd. Maya ne ko man sax demoon naa fa bu yàggul ci tomb, maanaam ci bàmmeelu ki nga xam ne mooy Ummi. Man nag bëgguma dafa dem lu bari, parce que xam nga rek affaire yi dafay def sama xel, daf may traumatiser. Gis nga bi Ummi décédé, affaire bi mu xewee, Yàlla xam na ne tuuti ko ma dof. Sama papa moo ma dimbale, andi ma këram, boole ma ak ñu ma jàppale ba ma dellusiwaat, mais affaire yi métti na trop. Aïcha ne ko loolu nag moo ma nar a dal ci kaawu Dieynaba sama rak. Noonu Maya ne ko Yàlla tere loolu dal daal, incha Allah Dieynaba moom gëm naa ne moom ci jàmm te Yàlla yàgg-yàgg di nga ko gis incha Allah. Aïcha ne ko baax na, yaa ngi dalal sama xel rek. Mu ne ko si dalal la sa xel, Dieynaba moom incha Allah gëm naa ne di nga ko gis ci jàmm, Yàlla baax na. Noonu nag ca ëllëg sa ki nga xam ne mooy Aïcha daal di solu ba jekk, woo Maya ne ko jekk naa pour ñu dem ci bàmmeelu ki nga xam ne mooy Ummi. Maya daal di ñëw, mais moom buy ñëw kër Aïcha souvent ñaari oto lay àndal, benn bi otoom la, beneen bi oto la boo xam ne ay sécurité ñoo ciy nekk. Waaye Maya bi mu duggee ci oto ki nga xam ne Aïcha boobu, bi mu duggee ci oto Maya bi, mu gis garde du corps yi ni ñu toggee ak niñ koy protéger, Aïcha xelam daal di dem ci lu sori. Mu ne ci Yàlla, nguur beneen affaire la. Xoola oto bi ni mu bindoo, oto bi dalay wóor ne même accident sax bu ko defoon nit ñi mën nañoo bañ a dee, ndax oto bu am sécurité la. Boole ci tamit kii nii sécurité bu mat sëkk ci la nekk. Yàlla daal moo bind te yemalewul. Xoola Maya depuis mu nekkee gën a nekk jeune, papaam ne ci nguur gi ba léegi lii lay dund. Xoola man damay génn di dox ci mbedd yi, kenn du ma lijjanti. Mu wax loolu ci xelam, ndax nit lu mu dund rek expérience war na cee jël benn expérience, moo xam ne Yàlla moo bind te yemalewul, te ku nekk Yàlla moo koy jox. Waaye nag nguur saxul, diir bu gàtt la te dafay jeex. Noonu la ñu àndee ba ci armeel yi. Bi ñu àggee moom Maya nanguwuñu sax naaj tiim ko. Kenn ci garde corps yi dafa génne parasol teel ko ko. Buy dox ba jub benn bant, ñu faxas bant bi déplacé ko, nga xam ne buy dox du xool sax lu koy lor, day dox rek dem, parce que xam na ne lépp dinañ ko couvrir, dinañ ko protéger. Noonu la Maya accès ci armeel bi, mu tiim bàmmeelu xaritam Ummi, tekki verre yi mu takkoon ndeysaan, daal di jonkoon, jël loxoom teg ko ci kaw jalu bàmmeel bi, daal di jooy ne ko: yow sama xarit Ummi, ñëw naa fi ànd ak koo xam ne su ma ne la woon tey jii soo gisee sama ànd man ak moom, xam naa ne dana la jaaxal. Su ma ne la woon dinañ mës a nekk ay xarit man ak moom, doo ko gëm ay jamono. Tey ñëw naa fi ànd ak moom, muy nit ku baax koo xam ne boo ko séenee doo ko xam, waaye soo duggante ak moom xam ne ku baax la, muy Aïcha. Moom itam dafa ne ci jafe-jafe.
Maa ngi ñaan Yàlla jafe-jafeem jeex ba mu gis rakkam. Waaye ñëw na ngir jéggal la, ñëw na ngir lépp lu doxoon sa diggante ak moom ci àq daldi jeex. Nga mën a tëdd sa tëraayu bàmmeel, tëdd bu jekk, tëdd ci jàmm, doo am benn jafe-jafe. Waaye day maa ngi ñaan Yàlla ki la def lii, Yàlla na ko Yàlla weer ba ma gis ko, xam ne kii moo def lii sama xarit bii. Noonu mu daldi jooy. Bi mu jooyee ndeysaan, Aysa daal di téye ci mbagg mi, daal di koy yëkkati, ne ko bul def lii, fii du bërëbu jooyukaay. Li nga wax lépp dëgg la te maa ngi koy dëggal. Maa ngi ñaan Yàlla yërëm ko fi mu tëdd nii, te maa ngi ñaan Yàlla jéggal ko aussi. Te itam lépp loo xam ne lu doxoon sama diggante ak moom la, jéggal naa ko ko, ba ci sama rakk Jeynaba, fitna yooyu ñu ko defoon ci këram avant ñu may kidnappé, yooyu yëpp àq la joo xam ne man am naa kàddu Jeynaba ndax sama rakk la te déggal na ma, waaye maa ngi ñaan ak gépp Yàlla jeexal ko. Noonu ñu ñaan fa ca bàmmeel ba, daal di tourné waat ndeysaan, duggaat ci seen oto, ku ne dellu këram. Noonu nag Maya am benn remarque bu mu am jamono yooyu ci Demba. Dafa gis ne Demba amatul ci moom soxla. Suñ déggantee Maya moo ko woo, donte ne nag fu ko Maya woo Demba dana ñëw, waaye Demba amatul benn soxla ci Maya. Maya di xalaat li ko papaam waxoon par rapport moom ak Demba, daal di ne Demba mii xaw ma kañ la may mus a bëgg ci àdduna, ndax sama jot sax amu ko, ñemewul ma koy woo appel muy bañ a jël, fu ma ko wooyee dina jël, te su ma ne ko ñëwal dina ñëw, waaye xam naa ne su ma toogee bàyyi ko rek day nekk ci jàmmam, ndax dama gis amul ci man benn soxla. Noonu ki nga xam ne mooy Maya daal di woo téléphone Demba. Bi mu ko woowee daal di sàkku ci moom mu ñëw ci kër gi. Mu ne ko ñëwal sama kër, dama la soxla. Demba ne ko baax na, xam naa dama jàpp, dama nekk ci liggéey bi nii, dama nekk sama place papa, mais 19 heures yooyu dina fekk wàcc naa, su ma jullee timis ba noppi dinaa ñëw sa kër, waaye nag su ma ñëwee du ma fi yàgg. Mu ne ko amul problème, léegi kay moom comme dañoo ne ci projet mariage moom ay tëdd ak ay fanaan ak yooyu moom nekkatul problème pour man. Noonu nag la ki nga xam ne mooy Demba daal di waaj ba jekk. Bi mu wàccee mu daal di ñëw kër Maya, ñoom ñaar ñu toog ngir waxtaan. Mu ne ko sama papa wax na ne ma invité woon na la. Mu ne ko ah, wax naa la ko. Mu ne ko ah, wax na ma ko, wax na ma tamit lim la wax, ndax man wax na ma lu mel noonu. Mais Demba, bett nga ma trop, parce que man boo seetee sama papa moo fay jógee damaa xuloo ak moom ba moom mu mujj d'accord ak man, waaye daf ma bëggoon def comme ni mu la def, ndax yow wax na ak yow, xam naa mu xupp la nga tiit dellu ginnaaw nangu li sama papa bëgg. Kon yow mbëggeel gi nga bëgg jaralu la nga xeex, jaralu la nga xeex ba agsi fi nga xam ne fa nga war a agsi, mooy ñu am victoire man ak yow, jaralu la ko. Tàmbali nag di wax di wax di wax. Demba ne ko Maya, pour dire vrai, sa papa li mu wax mooy dëgg. Maya, man loolu bu la neexee nga jël pistolet nga tiire ma, ma dee, ma xam ne sama waxtu dee jot na. Maya ne ko lu fi indi waxu dee? Mu ne ko damaa xam rek, xam naa ne yow soo meree faw nga réagir, xam naa sa jikko bu baax, waaye nag lim la li sa papa wax mooy dëgg. Maya, Maya, dañoo war a passé fi ñu toll man ak yow, nga ne ci jàmm, man tamit ma nekk ci jàmm. Daal di wax di wax di wax ba mu yàgg Maya mer ne ko baax na Demba, arrête. Yow Demba, xam naa ne doo nit ku baax, workat nga. Aïcha nag Yàlla boole na ma ak moom, jàpp naa ko te incha Allah rabbi Aïcha as gor la. Xam nga nu ñuy def, dinaa waxtaan ak Aïcha. Affaire bi moom léegi lenn la, dañuy da nga may takk man ak Aïcha yëpp nga yor ñu, wala soit nga bàyyi ma bàyyiwaale Aïcha. Demba daal di ree ne ko Aïcha lu ci yoonam, Aïcha sama jabar la di. Mu ne ko loolu li ma la wax xam naa ci lu leer, te incha Allah rabbi yow gis nga bis boo ma takkul sa àdduna dina yàqu ba faw. Demba ne ko xoolal lii, menaces yi ak yii ngay def moo tax rek lu ne ci man duma la ko nangoo wax. Baax na. Noonu Demba daal di génnee daal di dem. Maya nag nekk ci jaaxle lool, xam ne daal digganteem ak Demba diggante bi daal xajam na lool, xajam na trop. Jamono yooyu nag ki nga xam ne mooy Aïcha ñëw na ànd ak Maya ngir ñu dem ci ki nga xam ne moom mooy papa Maya seeti ji ko ngir mbirum rakkam jooju, ndax Aïcha mbirum rakkam boobu di Jeynaba daf ko intéressé lool. Waaye bi nga xamee ne Aïcha ñëw na ba agsi ci kër gi, fekk boobu papay Maya génnagul woon.
Maya ñëw ci benn salon daal di fay toog. Comme ñoom ci biti la tàmmoon di toog, ci côté piscine bi noonu la tàmmoon di toog ci banc yi noonu, moo papaam ñuy waxtaan. Mais tey dafa ñëw dugg ci biir salon bi, daal di entrer Aïcha, Aïcha toog, ñoom ñaar ñu daal di toog. Mu wax kenn ci ña fa nekkoon di liggéey ci kër ga, mu ne ko: "Demal nga wool ma sam papa." Ne ko: "Ñëw naa." Nes tuut paa bi daal di génn. Waaye paa bi mu génnee ba fekk leen ci salon ñu toog, dafa daal di tiit, ndax dafa xool Aïcha, xool ko, xool ko, xool ko, xool ko, xool ko, daal di jaaxle. Nga xam ne téye na loxo Aïcha presque 2 minutes di xool Aïcha, ba Aïcha am kersa daal di sëgg. Noonu paa bi daal di ñëw toog, Maya tamit daal di rus, ne ko: "Waa papa, lan moo xew?" Noonu paa bi daal di toog ne ko: "Maya, pardon de, Aïcha, pardon de, xam naa di ngeen jaaxle parce que lu tax may xool Aïcha mi dana la jaaxal. Xam nga lan la, Aïcha damay dégg turam te mosuma koo gis, c'est la première fois ma gis ko." Aïcha daal di ree ne ko: "Waaw, loolu moom c'est vrai, loolu moom am na, parce que man ak yow ñoo ngi door a gisante." Paa bi ne ko: "Même sa tur dama koy dégg, même sa photo sax mosuma ko gis, mosuma gis sa photo." Noonu Maya daal di koy xool, daal di sëgg. Noonu nag la ñu waxtaanee, waaye Maya seetlu ci papa ji jàmm ju baree baree bari joo xam ne gëj na koo gis ci papam. Papaam di waxtaan, intéressé wu ci Aïssa lool, di kaf, di ree, am mbégte lool nag. Lépp lu Aïssa wax rek mu ànd ci. Jour boobu papay Maya dafa teral Aïssa, ganale ko ngan gu rëy, teraanga joo xam ne Maya ci boppam sax loolu caaxal na ko. Ba Maya loolu commencé woon na indi fiiraange ci moom. Bi nga xamee ne nag dem na ñibbi, Maya ne ci jaaxle googu nag, jël téléphone am daal di woo ki nga xam ne mooy xaritam boobu di collègue ministre am bi, ne ko: "Laa man de, depuis sama soxna gaañoo ba léegi, yéen a ngi may topp naan ma wutal soxna, wutal soxna. Xam nga rek jigéen ñi moom léegi, dama Yàlla baal, fii moom li fi xew xam nga ko, koo gis xemeem ko, boo ko soxlaa am ko. Yomb gi ñu yomb moo tax jabar sax doo ko mën a am. Mais tey laay door a gis xale boo xam ne ni ma bëggee woon sama jabar laa ko bëggee woon." Rek ministre bi tiit ne ko: "Lay wax ni yow ak bëgg?" Mu ne ko: "Billaahi, yow mi nga xam ne sa xol dafa dee." Mu ne ko: "Même sama doom Maya daf ma yàgg topp ci wutal soxna, wutal ku la jàppale, wutal nangam. Moom doon bañ mu mer sax moo tax sawaruma ci woon, te gisuma woon aussi ku ma bëgg. Mais tey laa gis koo xam ne dama ko gis tàqale ko sama sago, mais malheureusement." Mu ne ko: "Ah, malheureusement lan?" Mu ne ko: "Dafa am jëkkër." Mu ne ko: "Oh." Mu ne ko: "Kan la?" Mu ne ko: "Aïcha moom nga doon dégg, muy jabaru Fooree boobu nga xam ne mooy gaayeen bu dof boobu rek, copain wu Maya bi, kooku noonu." Mu ne ko: "Waa Aïcha boobu?" Mu ne ko: "Moom nag la." Mu ne ko: "Ki nga bëggoon rey?" Mu ne ko: "Effectivement, man su ma ko reyoon def erreur. Aïcha boobu moom laa gis, sëñ bi, mu mel ni sama soxna laa gis. Dama ko bëgg ba wallaay bu amul woon jëkkër, suba suba ma yónnee ci ay mbokkam." Noonu ki nga xam ne mooy collègue ministre am bi daal ne ko: "Ah, loolu kay nañ ko gérer fii, am jëkkër ak lépp fi am, fexeel say bi tas nga takk Aïcha." Mu ne ko: "Looy wax nii?" Mu ne ko: "Ay, defal loolu." Hee, problème am na nag. Ca Yàlla, mu nekkoon lu doy waar lool. Fii lay yemalee épisode 29 bi. Ñu jox leen dig daje épisode 30 bi, te mooy fin bi, ci lu yàggatul dara, incha Allah. Jërë ngeen jëf.
Abonnez-vous sur Scène Production pour ne pas manquer des histoires et films très intéressants. Scène Production Islam Sakanam.